Wala bonsoir sama gars yi, bëgg naa leen bu baax a baax, di leen ziar te tamit di leen delloo ziar. Dal leen jàmm ci suñu chaîne YouTube Kenza 221. Et comme d'hab, c'est votre très chère sister Kenza, seen xarit, seen mbokk, seen doomu ndey, seen lépp, yéen a ma gën a nëw. Bref gars yi, tey nag dañuy ñëw wax ci ñaari sujet. Bon, premier sujet bi ci Akbess la ñuy wax, mooy direct bu mu doon def ak ji. Et enfin deuxième sujet bi nag ci Dieye la ñuy wax, direct bu mu doon def ak Mon et Mota. Mais ci direct boobu nag, Dieye dafa am kàddu yum yëkkati jëmale ko ci waa Buzz Lab. Avant ñuy wax ci loolu yépp nag, wax leen direct yi ni mu demee et tout, gars yi, veuillez s'il vous plaît abonner sur notre chaîne YouTube Kenza 221 et d'activer aussi la cloche de notification pour les autres vidéos qui suivent. Ñu xooli intro bi, ñëwaat léegi léegi. Allez, let's go. Ok sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee ci intro bi, nee naa leen tey dañuy wax ci deux sujets. Premier sujet bi, ça concerne Akbess et enfin le deuxième sujet concerne Dieye. Mais gars yi, on commence avec le premier sujet qui concerne Akbess. Bref, boo xoolee ay semaine ci ginnaaw, Akbess ak Matadi amoon nañ fi clash bu tàngoon jër sax, clash boo xam ne ñëpp ñu ngi ko doon waxtaanee, parce que Akbess moo defoon son clash ci Matadi. Après yàggul dara, dans sous peu de temps, Matadi def son tontu Akbess. Mais après nag, ba mu tontu Akbess, Matadi dafa jëloon téléphone am, nekk en direct sur Instagram, woo Akbess pour humilier ko. Mais Akbess du ko wuyu, ba pare mujjee koo saaga, ba wax ko ne ko sa papa Ngaaka Blindé sax duma moroomam. Léegi Akbess, direct bu mu doon def ak ki nga xamante ni moo di ji, expliqué na lu tax mu saaga Matadi ak lu tax mu boole ci Ngaaka Blindé. Léegi gars yi, duñ def lu dul xooli vidéo boobu, ñëwaat léegi léegi.
Parce que xam nga, parce que man du ma moroomam. Et puis yow mii ma respecté ji, moo tax may waxaat ci kooku. Du ma jaar ci turam sax parce que j'ai pas son temps. Samay booy yu gën a ndaw yu nekk sama street fii ñoo ko ëpp lépp ci musique. Donc du man ak moom. Dama ko doon won ne que moom c'était moom moo nekkoon sacrifice bi waroon woon hip hop Galsen, ne que je ne suis pas intouchable. Mais mag bu ci xamadi ba wax ak Akbess, di nga tëdd ba sa jabar fase la, parce que ay saaga ak ay nox ñoo lay sàppi.
Mais gars yi nee nañ lan moo leen gën a métti? Yow ki la woo, au lieu nga wax ak moom, mais da nga jaar tamit nga naan ko sa papa Ngaaka Blindé, comprendre? Maanaam yow da nga dañ la tooñ, mais da nga tooñatte.
Non,
loolu da nga jaar si keneen quoi, jaaraat si Ngaaka. Léegi am na ñoo xamante ne foofu lañ la meree, foofu lañ la meree.
Dama ne na ma ñëpp mere. Puis ji dama ne na ma ñëpp bàyyi. Direct laa ko waxee. Ku ma woowaat téléphone tey léegi nii, su ma tëddee, maa ngi ñëw tëdd dans 30 minutes, ku yëkkati waat téléphone am woo ma, di nga dégg lu mel ni mais.
Sama gars yi, gis ngeen vidéo bi. Akbess nee na carrément Matadi moo nekkoon sacrifice buy won ni hip hop Galsen ni moom waxul kenn du ko laal, maanaam kenn du ko clash. Mais mag bu dof dof lu ba clash ko, di nga tëdd ba guddi sa jabar fase la, parce que ay saaga ak noq yu metti la lay def. En plus nee na même bu dul Matadi, bu xasee ba tëdd, mbindeef bu ko woo dina la saaga ndey. Bon gars yi, foofu damay xaw a pause tuuti, damay pause ñu wax ci est-ce que Akbess li mu wax ànd ngeen ci ak moom, surtout ci artiste bu mag bu mel ni moom, ak saaga bi ak communication bi mu def. Ku ma call 0 heure tombeeg ma tëdd, dinaa la saaga. Nee na ku ko woo 0 heure tombeeg ma tëdd nelaw, dina la saaga ndey, dina la saaga ndey ba nga tooy. Nan ngeen jàngatee réaction Akbess bi? Boo dégloo ak seetaan vidéo bi, ji laaj na ko ne ko lu tax yemoo ci Matadi rek nga boole ci Ngaaka Blindé, nan ko sa papa Ngaaka Blindé sax duma moroomam. Foofu la la ñëpp merewee. Akbess ne ko foofu na ko ñëpp mere, na ko ñëpp bàyyi sax, si c'était à refaire da koy defaat. Lu tax mu tudd ci Ngaaka Blindé? Nee na affaire bi game la. En plus comme si guerre la nekk, bu demee bay guerre ak adversaire am, képp ku takku ci adversaire am wala ku dend ak adversaire am tamit bàyyiwu la. Foofu mën nañu ci cadre hip hop la ko teg. Gis na lu ko metti, mu def son clash, wax lu ko metti ci Matadi ba laalaa la ci sax Ngaaka Blindé. Lu tax mu laal Ngaaka Blindé nag? Comme Ngaaka Blindé moo jàngal rap ki nga xamante ni moo di Matadi, moo tax nag mu wax Matadi sa papa Ngaaka Blindé sax du ma moroomam.
Léegi gars yi, yéen lay laaj, nan ngeen gisee Akbess ak kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci Matadi ak Ngaaka Blindé, surtout saaga yi ak tamit ku ko woo zéro heure mu ñaanal la? Seen gis-gis, ku nekk na wax xalaatam, sama gaay. Alors après loolu nag, dañuy jàll ci deuxième sujet.
Biri li ma dencoon lépp, kon foog mu gën. Talal loxo ñaan mu gën. Talal loxo ñaan mu gën. Du sale, talal loxo ñaan mu gën.
Bi deuxième sujet bi, ci Dieye la ñuy wax. Dieye, xam ngeen ni Buzz Lab la nekkoon, foofu la ko ñëpp xamee woon, ci membre fondateur Buzz Lab yi la bokkoon. Jot na fa génne ay son, génne fa tamit ay projet avant mu fay quitter. Mais after nag, Dieye dafa quitté Buzz Lab, mais da doon def benn direct ak sama jumelle yooyu, Ma et Mota. Du coup Ma et Mota ñu laaj ko lu tax nga clash Rap Galsen mais clash au Buzz Lab. Ñu ne ko clash au Buzz Lab bi nga jóge daal. Dieye tontu na tontu bu mature, tontu bu rafet, tontu boo xam ne am na ñoo xam ne surprise la doon ci ñoom, am na ñoo xam ne tamit bettu leen, am na ñu mu bett comme am na ñu mu bettul. Léegi gars yi duñ def lu dul xooli vidéo boobu, ñëwaat léegi léegi. Let's go.
Ci loolu lañ doon xaar. Donc pourquoi nga bëgg attaquer wu à ñëpp? Donc est-ce que c'est une façon de dire guys?
Bokkul. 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 Attends, dafa am benn affaire boo xamante ne dafa am benn affaire boo xamante ne il faut que mu préciser ko par rapport ak Buzz Lab, tu vois. Man bi may nekk Buzz Lab, j'étais pas n'importe qui, tu vois. Moi, j'étais membre fondateur, tu vois. Tijji studio bi ak Lox, après ak Bass, ñu tijji studio bi à trois. Donc on a fait des années yoo xamante ne ñun ñoo ko nekkoon ensemble, ñoo doon dund, ñoo doon def tout ça. Donc ma génn après ma clash leen, c'est comme ma clashaat sama bopp, tu vois, parce que benn affaire la boo xam ne mun naa ne man maa bokk si ñi ko tabax ba mu yegg fi mu yegg nii, tu vois. Bu ñuy nekk si studio bi, y avait pas Buzz Lab. Bi ñuy nekk ak Bass, y avait pas Buzz Lab, y avait personne, y avait que man ak Bass. Après on a connu Lox. À partir de sunu trois diggante yi si lañ tabax studio bi. Après, pourquoi les gens veulent que ma génn après ma saaga waa studio bi? C'est que nit yi ñooy seytaane, tu vois, et je vois pas. Man dama ne, je l'ai dit à la radio une seule fois, am na benn jour may dem rajo di def émission Pape Sidi, ñi may wax sa diggante ak Buzz Lab, man leen moi je vois mal ma taxaw ci rajo bi fii nii, taxaw di ci wax, di ci débat, di dugg sama diggante ak Bass, parce qu'on a passé trop de temps yoo xamante ne man ak moom ñoo ko dund. Ku si nekk am sa secret morom, ku si nekk dund ay affaire yoo xamante ne nga gis ko. Après bu fekkee Rap Galsen moom mooy laajte pour ma clash ko, je dis que Rap Galsen boobu noonu hypocrite la, tu vois, n'est-ce pas? Léegi ma ne par rapport ak samay relation, que mu nekk studio bi, que mu nekk keneen ak keneen, j'ai préféré en parler que sama biir album, que ma ci taxaw di ko détailler ci ay émission, di ko détailler ci ay interview, tu vois. Après mu nekk benn affaire boo xam ne je dis une seule fois, après on passe.
Ok gars yi, gis ngeen vidéo bi. Dieye nee na ñi doon laaj lu tax wala ñu amoon yaakaar ni Dieye bu quitté Buzz Lab dina mus a clash waa Buzz Lab comme yeneen rappeurs yi nuñ koy defee bu ñu quitté seen label. Bu ñu quitté seen label bu ñu nekkoon rek, dañuy def son clash label bi ñu nekkoon. Mais attention nag, ku nekk ak mettit bi la dal ba ngay jóge label bi nga nekkoon, ku nekk ak mettit bi nga fa jëlee ba tax nga def son clash. Mais Dieye nee na pourquoi muy clash Buzz Lab? Nee na bu clashé Buzz Lab mel na ni clash na boppam. Lu tax mu wax loolu nag, c'est parce que nee na moom ak Lox ak Canabasse ñoo tijji studio bi, tabax ko ba mu mel nii tey. Génn Buzz Lab clash Buzz Lab comme mu ngi mel ni boppam la clash, parce que bokk na ci ñu ko defar. Loolu nag doon na parole yoo xam ne ñu bari rafetlu nañ ko, bett na ñu bari comme bettul ñu bari aussi. Kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci waa Buzz Lab nice na. Léegi gars yi, yéen laay laaj, nan ngeen gisee kàddu yi Dieye yëkkati jëmale ko ci waa Buzz Lab? À vos claviers. Ok sama gars, lii laa leen indiloon tey, doon wax ci deux sujets. Premier sujet ci Akbess, deuxième sujet ci Dieye. C'était votre Sessa Kenza. N'oubliez pas d'abonner et d'activer la cloche de notification pour les autres vidéos qui suivent, de liker et surtout de partager. Bu leen fàtte tamit jël seeni matuwaay ci feebar bi di Covid 19, parce qu'on a bien vu que la maladie progresse de jour en jour. Ñu takk masque yi, toog ci kër yi, topp ndigalu médecin yi, te tamit bañ a joxe loxo yi. Yéen a ma gën a xam. Toog, bañ a joxe loxo, def lépp li nga xamante ne ni rek médecin yi recommandé nañu ko, nañ ko def pour gën a maytu, gën a jël suñu matuwaay te gën a jël tamit feebar bi au sérieux.
Donc c'était votre Sista Kenza. Comme ni ma ko waxee, bu leen fàtte abonné, d'activer la cloche, d'aimer et de partager. Je vous donne rendez-vous très bientôt. Peace and love, jàmm ci ñëpp, te di leen ñaanal kooru jàmm ak salaam. Isaay.